Yéen waa Sangoguma TV, ñu leen di siyaar bu baax, di leen bëgg di leen jox seen wàccuwaay. Waa bëgg a jox suñ contribution ci série bi. Abdou Khadir Lo la, Touba Kër Baylat, nekk Touba Bamako. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Lu mën a xew moom, Maysa Fatima moom na des ci série bi ak lu mën a xew rek. Waaw, na des ci série bi, waaw, doxal daal ak lu mën a xew daal moom bu mu dee moom. Man daal loolu laay joxe sama contribution, mais ñu ngi koy teew di ko bàyyi xel bu baax a baax.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Seen bi nga xamante ni moom la ñuy topp boobaak léegi mu di Sangoguma TV, rawatina seen série bi nga xamante ni bu am solo la, jëm ci li nga xamante ni moom moo di ci doomu bu, rawatina fii mu yem tembe, nga xamante ni dañu Maysa Fatima dafa des foofu nga xamante ni moom moo di ca Ndaayaan, ndax wërta des fi nga xamante ni moom moo di ca Ndaayaan, ndax li tax bi muy dem dafa amoon engagement, am détermination boo xamante ni woon day dem jëli jabaram foofu nga xamante ni moom moo di ca Ndaayaan. Kon nag bu demee ñu ne Maysa Fatima des na fa, kon yaakaar naa sens bi, sensu série bi dina des tuuti, ndax dañ ni doomu buur te Maysa Fatima doomu buur la.
Jaar naa leen, man la Coro Gueye, dëkk Touba. Damay suivre théâtre bi di Doomu Buur. Lu am sens la nag. Il faut que mu dellu si waat, moom may nit ñi fit, may leen doole, may leen confiance. Kon nag warul dee. Ñu bari nag nee na suñ dee dootuñu ko suivre ci. Wax nañ dëgg de, warul dee, ndax lu bari ci théâtre bi moo ko may sens.
Waa asalaamaaleykum yéen waa Sangoguma TV, man la Ibrahima Niang, nekk fii ci Touba Italie. Maam nit dafa war a am jom quoi, am jom. Bu gisee dara bëgg ko rek, na ci xartu ngir bëgg caa jot, ndax doomu aadama, ndax daf ne damay dem jëli ji li ma moom. Comme que nag loolu moo ko moom, daf ko war a jëli. Kon nag bu dee di jëli ji li nga moom ba far dee ca, kon film bi duutu neex, duutu amati sens.
Coucou waa Sangoguma TV, alors man la Nicole Sarr, dëkk Kër Massar. Damay suivre seen film bi, abonné la, mais nag Maysa Fatima warul deewee nii quand même. Ah voilà, même bu fekkee day dee, war nañoo mën a xam le pourquoi ak nu mu demee daal, mais xaaruñu mu dee et je pense que ni deewul. Ñoo ngi leen di xaar nag ci épisode 15 bi. Vraiment di leen wax que ni nag suñu sañoon ngeen def ko deux fois par semaine, parce que xaar bi yàgg na te mooy loolu daal.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi tudd Matar Diouf, dëkk Touba. Maysa Fatima dem Ndaayaan takk fa jabar, 20 doomu buur ak juróom-ñeent tëdd fa, mu xam ko doog a dem, mook ay waajuram ak waa dëkkam ñëpp xam ne dëkk ba noonu la doxe, ak jaraaf bi ko ñaanal sang ko mu doog a dem. Kooku su demee dafa war a am ndam, su faatoo rek dootul am sens quoi, ak lu mën di xew rek dafa war a am ndam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaye Sangoguma TV, ñu leen nuyu bu baax, di leen siyaare. Seen mbokk la, seen xarit El Hadji Guèye. Waaw, di xam ne série bi nga xam mooy Doomi Buur, ñu ngi koy siifur bu baax a baax a baax, macha Allah, rafet na lool, am nañ ci kontaan ak mbégte. Waaw, man de sama xalaat, ñi nga xamante ni ñuy wax ne Maysa Fatima dee na, man damaa jàpp ne deewagul, damaa jàpp ne deewagul, ndax sutura dafa avant muy ñëw di indi mandarga bi xam ne Maysa Fatima dee na, dafa am ay soxna yi ñëw jaale ba pare ne Maysa Fatima dee na, jaale ba pare sutura da ko ñëw indi mandarga bi xam ne Maysa Fatima dee na. Te boo seetloo, sutura mandarga mu indi ne Maysa Fatima dee na moo war na jiitu. Après bu ñëwee ba pare ne xam ne Maysa Fatima dee na ba pare, bu ko defee gars yi soxna yi dara jaale bi doog a ñëw topp si li nga xamante nii mooy mandarga boobu sutura indi. Mais ñoom dañ ñëw jaale ba pare, sutura doog a indi mandarga bi.
Waaw, asalaamaaleykum yéen waa série bi, man la Modou Ndiaye Géejawaay. Man nag série bi Salamata Biige moo tax ma koy seetaan, parce que dama gis ni li muy def da ko man, maa ngi koy suivre nag.
Salaamaaleykum waa Sangoguma TV, man la Ngoné Thiam, dëkk Cambérène 2. Waa série Doomu Buur, man li ma ci gën a metti mooy Maysa Fatima mi ngeen ne dafa dee, te man xam naa ne man jàpp naa ci nit ñi ne deewul, parce que Maysa Fatima bu dee film bi dootul am sens te neexul. Te Maysa Fatima bi mu ciy dugg da cee dugg ak gëm Yàlla, te dafa dama defe ne da ngeen ni wane ne looy dugg ci ngëm, delloo sa boroom lépp suñu boroom, danga ciy génnaat. Te man dama gëm ne Maysa Fatima day génnaat.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sangoguma TV, man la Sëñ Fallou Diop, dëkk Touba Darou Minane. Waaw, li tax ma ni Maysa Fatima bu des Ndaayaan, ndax bu desee Ndaayaan rek Dootu amati sens quoi, ndax ñu bëri moo tax ñu koy seetaan mooy loolu. Comme daa dem fit ak jom ak ngor, kon dafa war a dikkaat jël lim moom. Waaw, bu demee du am sens, acteur warut a des film, waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziare Sangoguma TV, Maam Góor depuis Touba. Série doomu buur bi ñoo ngi koy rafetlu bu baax nag. Jàpp naa ni nag Maysa Fatima moom warut a dee, ndax dafa bokk ci acteur principal yi moo tax.
Asalaamaaleykum yéen waa Sangoguma TV, man la Massaer Ndiaye, maa leen di ziar bu baax, di leen màggal bu wër. Waaye ngeen génn Maysa Fatima nag ndax deewul, ndax ku ne xam na ne bi muy dem wax ji mu wax rek moo tax ñu ne deewul quoi. Donc yow ngeen génne ko te ñaanu Linguère Fatima mun day dal, day dal incha allah, ndax ñaanu ndey ci doom dal rek la sant quoi, day dal incha allah. Waaw, boo leen xoolee daal population bi ñu koy seetaan ñëpp xam nañ à 90% ne Maysa Fatima deewul, day ñëw.
Woy, salaamaaleykum wa rahmatullah waa groupe bi, ñu leen nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen bëgg bu baax a baax a baax a baax a baax, di kontaan bu baax nag ci théâtre bi ni muy doxee, vraiment nice na trop. Waaw, man moom vraiment damay di siifu, dama leen di déglu, mais Maysa Fatima warul dee, warul dee. Way, man la Mbaye Thiam, Abidjan Treichville. Waaw, ñu ngi leen di bëgg bu baax, di kontaan, parce que tax ma ne warul dem, parce que li mu am fitu dem ndaayam ni day jëli soxnaam, waaw, moo tax ma jàpp moom warul dee.
Waa Sangoguma TV, maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax baax. Man la Ndeye Fall, dëkk Touba, di siifur série bi ñu wax doomu buur. Man nag dama wax ne Fatima warut dem ndaayaan daal di dee, ndax dafa xeex pour bëgg dem ndaayaan dikk am ndam. Linguère Fatima tamit fu mu toll lay ñaan pour bëgg doomam ji dellusiwaat.
Salaamaaleykum yéen waa Sangoguma TV, Omar Samb moo leen di bëggee, ngi dëkk Parcelles unité 20. Man moom pour man Maysa Fatima warul dee quoi ci série bi, ndax Maysa Fatima guerrier la. Waaw, Maysa Fatima moom dafa war a dem jëli jabaram indi ko, xam nga, ndaxte moom bu demee bu ci deewee moom dana perte.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Sangoguma TV, Moustapha Seck la di àddoo fii ci Touba, di wax rek ne man moom li tax ma wax ne Maysa Fatima warul dee, Maysa Fatima dafa wane njom, wane njàmbaar ci bi nga xam ne ci lay dem. Di wax ne rek boo xamee ne dee na ci nag, wax dëgg Yàlla day bett ñu bari daal, te dina tax ñu bari découragé ci série bi. Te day wane ne nit ki nga xam ne dafa jóg di wuti mbir, ay nit échec ci, du tee moom war na jóg ngir wuti loolu ngir am ci ndam. Kon nag bu fekkee ne dem na teew mu ci ndam rek, day nekk loo xam ne day doy waar. Moo tax ma ne Maysa Fatima warul dee ci série bi. Jërë ngeen jëf.
Maaleykum waa Sangoguma TV, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ziar. Bàyyi na nga am tawfeex. Man la soxna Yacine Fall, dëkk Touba yoon daaru. Macha allah, di seetaan seen film bi, wax dëgg Yàlla di ko apprécier, macha allah, lu neex la. Man nag li tax ma ne Baye Djily warul dee ci film bi, Baye Djily dafa nekk koo xamante ni référence la ci ndaw ñi. Ñun dañ ciy jànge, macha allah, parce que nit ku ci nekk ndaw bu jug bëgg dara dëgmal ko ne lii sama rêve la pour ma am ko, danga war a dem ba jeex ba am ci ndam, macha allah. Waroo nekk kuy reculer, waroo kuy dellu ginnaaw wala kuy am defet, macha allah. Wax dëgg Yàlla am na solo, mais Baye Djily moom warul dee, dëgg Yàlla.
Maa leen siyaar yéen waa Sangoguma TV, maa leen siyaar bu baax, maa leen nuyoo fii si kër gu Sadikh Sarr dëkk Touba Guédé. Di leen yëgal ne Maysa Fatima warut a dee série doomu buur, parce que série doomu buur benn suub la am muy Maysa Fatima. Bu si dee, wax dëgg Yàlla, ñu ngi si taaral trop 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 trop.
Salaamaaleykum waa groupe Sangoguma TV, man la Ndiassé Touba. Naka mu? Ah, Maysa Fatima warul mën a dee de, ndax su dee affaire bi du neex de. Waaw, ndax comme lu moom dèjà ba muy dem ndaayaan xam na la fa nekk quoi, mais teewul daf fitam moo ko may quoi. Tamit yaakaar naa waragul a mën a dee de.
Asalaamaaleykum waa Sangoguma TV, nuyu naa leen di leen ziar, yéen a ngi am jàmm. Waaw, man moom wax dëgg Yàlla série bi buñ ko doon mun a am ci semaine bi deux fois moom danañu doon neex trop, parce que aussi série bi dafa neex neex boo xamante ne mooy loolu, il faut que ñu mun koo waroon nañ ko mun a am ci loolu. Te aussi Maysa Fatima warul des ndaayaan, bu desee ndaayaan day dina tuumal yaayam de, te yaayam dafa toog waat, xam nga mooy loolu. Il faut que may ma jigéen sauver Maysa Fatima. Man moom loolu mooy sama gis-gis, waaye Maysa Fatima moom bu desee ndaayaan Non, dina ñaaw torop te du neex, surtout série bi dootul amati sens, parce que aussi Maysa Fatima, ah, loo xamante ni ñëpp wax nañ ko mu ne dee dangay day dem, kon waroon naa mun a am ndam ñibbisi.
Salaamaaleykum waa série Doomu Buur, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Maa ngi tudd Moustapha Kéré, Touba. Waaw, théâtre série bii di Doomu Buur, bàyyi Djily Mbaye, Maysa Fatima wóoru ci dee, ndax dafa de bëgg a def lu kenn deful, ndaxte moom ba mu dem Ndaayaan pour def lu kenn deful moo ko fa yóbbu woon pour wuti ndam.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sangoguma TV, maa ngi leen nuyu di leen ziare bu baax. Waaw, série bi moom, wax dëgg Yàlla, Maysa Fatima warul dee quoi. Waaw, parce que dafa war a bokk si ndaanaan yi quoi, mu jël ndam quoi. Waaw, man moom ndam li rek lay xaar quoi. Waaw, dafa war a jël soxnam indi ko. Waaw, pour mu gën a, parce que wax bi bëri na quoi. Ndaayaan, Ndaayaan, Maysa Fatima, Maysa Fatima, doomi buur yi il faut tëdd ma moom dafa war a def jaloore quoi, dafa war a def jaloore.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sangoguma TV, nuyu naa leen, ziar leen. Waaw, kii ñu ngi koy wax Modou Bassirou Cissé, mu ngi dëkk région de Kaolack, dëkk bu ñuy wax Ngambi. Waaw, di rafetlu rek seen liggéey, macha Allah, rafet na trop, mais lu nit ñi wax rek laay wax, Maysa Fatima moom su dee foog mu film bi am sens quoi.
Maaleykum, salaamaaleykum Sangoguma TV, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, te di leen nuyu, di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram. Vraiment, film bii di Doomu Buur moom ñu ngi koy seetaan, man maa ngi koy suivre depuis premier épisode bi jusqu'à maintenant. Ñu ngi koy suivre bu baax, ñu ngi ci gis suñu bopp tamit, parce que film bi dafa nekk 100% sénégalaise, daf ñuy wan culture Sénégal dëgg-dëgg. Vraiment, film bu ñu bàyyi xel la. Mais man ci sama gis-gis, Maysa Fatima warul mën a des Ndaayaan, parce que avant muy dem Ndaayaan xam na la xew Ndaayaan, xam na la fa xew, mais teewul ak doon gëm doon xale mu ànd ak pastéefam, ànd ak bëgg-bëggam, ànd ak ngëm-ngëmam, ànd ak jàmbaaram pour dem Ndaayaan, ànd ak doomu ndeyam bii di Sutura. Non, kon ñoom ñaar waruñoo mën a jëlee Ndaayaan defet. Maysa Fatima des Ndaayaan, pour man defet la. Kon Maysa Fatima warul mën a des Ndaayaan. Merci beaucoup.
Man nag sama acteur principal moom Maysa Fatima la, ndax Maysa Fatima maanaam nit dafa war a am jom quoi, am jom, bu gisee dara bëgg ko rek na ci xartu ngir bëgg caa jot.
Man nag sama acteur principal moom moo di Salimata Bigué. Li tax ma wax loolu, Salimata Bigué nekk na koo xamante ni tey rôle bi ñu koy jox daf koy incarner normal, daf ko mën, maanaam ba ci kàddu yi day indi cosaan carrément, sol gi day indi cosaan, macha Allah, mu nekk la koo xamante ni ku ñuy suivre, ku ñuy bàyyi xel.
Waaw, man nag Baye Djily ci boppam mooy sama acteur préféré, macha Allah, man na li muy def te macha Allah daal am na ceeg oyof gu mat sëkk, wax dëgg Yàlla.
Man nag c'est grâce à toi Baye Djily Mbaye moo tax ma di ko seetaan, waaw.
Man nag sama acteur préféré Demba la. Demba moom daf maa neex trop. Wasalaam.
Itam Maysa Fatima mooy tax may gën di seetaan seen bi quoi.
Série bi Salamata Biige moo tax ma koy seetaan parce que dama gis ni li muy def da ko man, maa ngi koy suivre nag.
Waaw, man nag sama acteur moom Sutura mooy sama acteur, parce que li muy def dafa dëggu quoi.
Man nag sama acteur préféré, ñëpp samay acteur préféré lañ, ñëpp ñëpp, mais bëgg naa famille yu Mamadou la, Mamadou ak papam. Vraiment seeni olof ak seen waxtaan daf may touché dëgg dëgg dëgg.
Sama acteur préféré kan la? Linguère Fatima. Mën na li muy def te ànd na ak gëm-gëm bi ak fulla ji.
Man nag sama artiste préféré Baye Djily la, muy Maysa Fatima. Maysa Fatima mooy sama artiste préféré.
Sangoguma TV, Sangoguma TV, Sangoguma TV, la scène qui vous ressemble et vous rassemble.